Ah, man de affaire bi dama yëg rek am kii bu ma romb noonu ngay affaire yooyu. Est-ce que doo ñu gën a expliquer ñu comprendre? Affaire bi doy na waar de.
Non, xam nga rek du kii sax, du problème sax, parce que soo xoolee man dama koy wax chaque jour, Sénégal moom moo ma yëg moom. Man chaque jour lépp lu may def Sénégal la quoi. Samay tableau, samay projet yëpp chaque jour si Sénégal lay wax quoi. Donc dama toog année l'année, c'est kañ la woon, septembre sama, waaw, le 27 août lañ ma woo. Lañ ma woo par WhatsApp, 27 août mooy veille sama anniversaire lañ ma woo. Jaara te mun na témoin loolu yëpp. Biñ ma woowee ne ma: "Ah, ñun de dañoo bëggoon affiche Jeux olympiques yi nga defaral ñu ko." Voilà, ma ne leen ah, mu ne am na ko baax na, parce que jël nañ sa numéro, dañ ko lijjanti ba jot ko, léegi dañ bëgg nga defaral ñu ko. Ma ne leen d'accord, léegi pour loolu il faut que ñu gisee Dakar. Ma ne leen man Somone laa dëkk. Somone dafa sori, dafa xëcc, te dama nekk si ay projet, mooy projet bi ma def Paris. Dama si nekk te mënuma ko bàyyi di ñëw Dakar. Dakar dafa am embouteillage, su ma ñëwee Dakar presque journée bi yëpp Dakar lay nekk. Ñu ne ma donc nañ ko def réunion téléphone via le Zoom quoi, mooy Zoom. Ma ne leen am problème. Waaw, première réunion bi normalement dañ ko waroon def le 2 septembre, 2 septembre 2025. Li ma lay wax nii depuis année 2025, 2025 bi la quoi. Donc li mu mat un an. Après biñ ma woowee woo le 2 septembre, kii wuñ ma, woowuñ ma, ma xaar leen ba 15 heures, woowuñ ma, ma bàyyiwaat noonu. Après le lendemain ma bind leen message, ma bind femme bi message ne ko di wax pourquoi ngeen jox ma rendez-vous le 2 démb, ma toog di leen xaar, woowoo leen ma. Mu ne daf fàtte woon loolu noonu. Léegi daf fàtte woon ne appel vidéo, appel kii la, appel normal au lieu que mu doon appel Zoom. Ma ne ko daal lu si nekk da ngeen may wax parce que aw ma temps, parce que su ma koy def dama koy def pour sama dëkk, mais defuma ko pour leneen quoi, parce que soxlawuma visibilité internationale ak visibilité Sénégal. Am naa li may am, maa ngi sama ruq di liggéey, donc dama leen di accompagner parce que yéen a ñëw si man. Ñu ne ma donc est-ce que mën nañ def réunion bi le 9 septembre? Ma ne leen d'accord, 9 septembre à 15 heures. Léegi avant ñuy ñëw ma dessiner ay éléments yoo xam ne suñ ñëwee ma won leen, parce que côté professionnel chaque jour des fois dafay baax nit ñi suñu xamul li ngay def nga defar ko pour wan leen, expliquer leen ne leen orientation bii laa am pour mun leen defaral affiche bi. Avant ñuy ñëw jaaru mën na ma témoin, ma toog guddi gi di ko di dessiner affaire bi, dessiner élément yëpp. Biñ ko dessiner pour juste 15 heures ma mun leen présenter benn idée. Léegi 15 heures jot ñu woo ma, ñu ñoom ñëpp ñu présenté wu. Def naa mot nañ ay 10 personnes, am na chargé de communication, am na chargé fii, ñoom ñëpp ñu présenté wu. Man bi ma présenté woo, ma wax leen ne leen man artiste la, mais du ma defarkatu affiche. Mais mun ngeen jël sama image mu utiliser ko mu si seen jeu comme Jeux olympiques la, mu accompagner leen. Mu ne ah, ma ne ko mais man du ma créateur d'affiche, man damay créer œuvre d'art teg ko ngeen jënd ko. Ñu ne ma waaw, mais defal leen ñu. Ma ne leen léegi man li ma jot a dessiné mu ngi nii, mooy premier dessin yi ma def, mun ngeen xool ndax idée yi baax na, foo amee loo leen ci yokk ngeen wax ma, ma yokk ko si. Ñu ne ma d'accord. Ma won leen ko, ñu xool ne ma waaw, c'est pas mal affaire, idée bi rafet na, parce que idée bi jege na liñ amoon, mais dañu bëgg nga yokkaale ñu tuuti élément yoo xam ne comme stade Léopold Sédar Senghor bi wala monument bi dina mun a am ay éléments si biir. Ma ne leen d'accord. Ñu waxtaan ba raccroché. Le lendemain ma waxaat si la yónnee leen ma yéen lépp li ngeen texte bi ngeen bëgg yëpp, ma def ko si affiche bi. Su ko defee ma def ko, parce que mënuma, awma temps di defar ngeen may changer loo quoi. Mu ne man mu bind ma mail, yónnee ma mail bi, moom ma ko yónnee 16 septembre. Ba ma ko yónnee ma jot mail bi, ma ne ko accusé réception, jot naa ko. Ma ne leen li tax ma jël leen direct, baalewu joxuma leen sama équipe technique bi boobu, si réunion bi laa leen ko wax, c'est parce que sama pays su ma soxlaa damay bàyyi lépp lu ma xam ne lu xam ne dama ko doon def, ma ñëw jàppale leen si. Man sama dëkk su ma soxlaa ñëppay ñàkk. Sama peinture bi yëpp histoire u Sénégal la. Ma ne ko œuvre d'art bi nekk musée de civilisation, man maa ko maye, don laa ko, don la. Ñoom musée bi Sénégal jënd ko, man maa leen ko may, valeur 50 millions la œuvre d'art boobu. Mu ngi musée, soo leen demee musée Sénégal, musée de civilisation, di ngeen ko gis. Œuvre boobu noonu maa ko may, xëccoo ko ak tubaab bi, parce que man li ma liggéey lépp si culture Sénégal, tubaab bi ñoo ko jënd. Soo demee si musée tubaab yëpp, culture Sénégal bi yëpp, sama peinture mu ngi foofu. Ma ne leen léegi lii may defar nii, sama œuvre bu ma defar, tubaab yi dañ koy répertoriser, bind ko, def ko ne Alioune lii li ma mos a defar ci dessin yëpp dañ leen def ci benn répertoire.
Ma ne leen œuvre d'art bi, affiche bi ma leen defar du doon œuvre d'art, mais œuvre d'art la doon, du doon affiche mais œuvre d'art lay doon. Ñoom ñu ne ma sax dañ koy def vente aux enchères. Ma ne leen du ko def vente aux enchères, man dama leen ko may. Dama leen may affiche bi, ngeen utiliser visuel bi gratuitement. Mais nag soo leen di dem ba koy jaay vente aux enchères, ngeen may jox pourcentage bi nga xam ne le minimum la, mooy droit de création bi. Moom ngeen may jox, mais affiche bi gratuite laa leen koy jox. Léegi nag ñu ne ma noonu ak dañoo bëgg devis ak yooyu. Ma ne leen du am devis, du am dara, parce que su ma leen boolee ak sama équipe technique bi, dañ leen di facturer. Te su leen ko facturer, doo leen ko mën a jënd, parce que sama œuvre d'art du noonu lañ koy jëndee. Lu mu tuuti tuuti, man lu mu doon dessin sax, man sama œuvre d'art la sax. Foo xoolee sama signature sax, du may signer fu nekk. Parce que lépp tubaab bi dañoo jël sama signature, sama yëpp, ñu kii ko, ñu kii ko protéger ko.
Protéger ko, gis naa loolu.
Voilà. Voilà, donc nag du ma nangu jël sama signature muy ñëw foofu si gratuité. Dina am ngeen utiliser ko, affiche bi yëpp, mais soo leen dem ba koy jaay, ngeen koy dugal vente aux enchères, sama signature moo si nekk, donc da ngeen di fay loolu noonu. Léegi nag ba ma si liggéeyee ba pare, maa ngi pare affiche bi le 30 septembre. 30 septembre, 30 septembre, moo woo benn photographe tubaab professionnel, mu photo dessin bi. Bi mu ko des photo ba pare, mu yónnee ko. Bi mu ko photo ba pare, ma jël photo yi yónnee ko sama assistant bi nekk Paris ak sama agent, ne leen yeggali leen nag liggéey bi. Man créé naa ba pare, léegi nag yéen ne mettre leen en contact ak waa JOJ bi, ngeen wax leen terme yiñ koy mayee ak tamit suñ koy jaay va appel kii, suñ koy def vente aux enchères, ban condition la. Léegi nag sama équipe technique bi boobu lañ jëlee relais bi nag, di contacter leen, yónnee WeTransfer, transfert WeTransfer dossier. Soo yónnee dossier, nga def ko par WeTransfer, su ko nit ki téléchargé, automatiquement yow da ngay jot kii, da ngay jot alerte buy wane ne sa document bi nga yónnee, gars yi téléchargé nañ ko. Léegi nag ñoom tel bañ leen yónnee le 30 septembre kii bi, dossier bi, ñu bañ ko laal. Nanguwuñ ko téléchargé. Nanguwuñ ñu wax ñu accusé nañ réception ce dossier. Nanguwuñ ñu tontu, mu jeex, tontootu ñun benn message. Tubaab bi, sama tubaab bi nekk Paris, di leen woo téléphone, du décroché. Mu leen di bind message yi, parce que on a toutes les preuves, message yi ñu leen envoyé, WhatsApp, appel yëpp ñu ngi fi. Ba le 6 octobre jotuñu réponse. Le 6 octobre yónnee waat leen message de relance. Tontu wuñu. Le 16 octobre ñu bindaat leen message, tontu wuñu. Biñ tontuwul, ma jël affiche bi original bi jox ko sama benn xarit Massamba, moo may bindal sama texte, sama tableau yi. Su ma leen defaree ba pare, kooku moo may bindal message, moo may bindal olof yi, mooy corriger sama olof bi, ndax ni ma bindee olof bi jub na wala jubul. Massamba ne ma su ma jëlee sa affiche original yi, ñaar yi, yóbbu ko, sa signature la, sa œuvre d'art la, ma tegal ko foofu noonu, dinañ mën na réer wala ñu sàcc ko, te boobaa dina kii, dina grave. Léegi da ngay jël, damay jël original bi, ma yóbbu ko Dakar, ñu defal ko photocopie couleur, pas photocopie bu léger bi, mais nañ ko def photocopie bu haute définition boo xam ne ñoom suñu gisee kii bi dinañ la mën a woo. Ma ne wax d'accord. Massamba dem ba foofu si accueil ba jot responsable communication bi, mu ne ko Alioune moo ma yónni kat, da leen relancer ba sonn, ngeen liggéeyloo ko pendant depuis septembre ba léegi amul réponse, moo tax mu yónni ma pour ma andil leen physiquement ñaari affiche yi mu leen proposé, mu ngi nii. Léegi bi mu leen waxee loolu noonu, après Massamba woo ma téléphone ne ma déposé naa physiquement photocopie kii affiché, léegi maa ngi lay téyel originaux yi, original yi sama kër, ba saay boo amee temps sooy ñëw Dakar nga récupérer ko. Ma ne ko wax d'accord, amul benn problème. Bi loolu amee, ma toog, déggaatuma leen, toggaat, déggaatuma leen, amatuñ nouvelle. Ba barkaati dem ba ma tëdd, non, ma ay 14 heures, 15 heures, ma gis ne Jeux olympiques génne nañ affiche officielle. Ba ma duggee xool affiche officielle bi, mu nekk loo xam ne IA lañ ko defaree, maanaam du loo xam ne c'est
Loxo ko defar.
Voilà, mooy machine yi nga xam ne machine yi, voilà, ñooy defar. Da ngay wax rek lii laa bëgg, machine yi defar. Moom la IA, moom la ñëpp di créer affiche yeeg di defar yëpp. Léegi waaw, bi loolu amee, ma ne leen déedéet, léegi lii mënut nekk quoi, mënuñ ma liggéeyloo Ak niveau bi may nekk sur le plan international, sama temps de travail boo xam ne c'est très très consacré, c'est très sacré, ma jël ko def ko pour sama dëkk, may leen ko, offrir leen ko gratuit ak temps bi, ma ñëw ñu génne loo xam ne c'est carrément du IA. Ma ne léegi xaaral ma xool. Bi ma xoolee, ma gindee sama dessin bi, gis ne proposition yi ma proposé woon presque moom lañ indiwaat rek, tegaat ko si bii, si bu IA bi. Idée yi quoi, parce que man bi ma leen gisee téléphone, dama ne leen ne su fekkee ne da ngeen bëgg seen affiche bi représenter poste, timbre bi la ñuy utiliser daf, maanaam affiche bi day doon timbre carrément. Léegi si biir affiche bi nag ñu dugal si élément yi, su ko defee affiche bi timbre lay doon. Ñu ne ma waaw, d'accord, noonu ñoom gis nañ ko, kii nañ ko yëpp. Léegi ma ñëwee gis ñoom ñu génnee benn boo xam ne dafa ñëw indi presque création yi ma amoon sama bopp, parce que tey nii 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 jaaroo mun na ma témoin lool. Guddi boobu noonu dama toog si table bi di ko dessiner, moom muy veiller ak man. Ñu ngi toog di toog ay 3 heures du matin di may dessiner, mu may na xam no xaaral ma accompagner la, ndax kii même su ma sonnee sax dama lay accompagner nga gérer ko quoi.
Ndeysaan.
Après bi ma demaatee ba boobu pare, may defaat deuxième bi, mu ne ma da nga sonn, parce que dama feebaroon. Mu ne ma doo fi la keneen, sa yaram da nga feebar, da ngay noppale ko. Ma ne ko déedéet, comme Sénégal la rek bàyyi. Donc condition yooyu laa ko liggéeyee. Depuis boobu nag amuñ ci nouvelle.
Xoolal lii rek, te xoolal lu rafet la leen defaral, xoolal lii.
Loolu laa leen jox nag. Depuis boobu nag amuñ benn information. Ma ne léegi bàyyil ma génne ma, dama ne woon du ma si wax, dama tëdd ba si yàgg.
Ankay. Ah, da nga ciy wax, parce que lii yabaate la ba pare, lii tamit injustice la, parce que yow mënoo ñëw fekk koo xamante ne déjà Aline mi, wax dëgg Yàlla, moom li mu nekk Sénégal looloo tax mu sawar ci, ba pare mu def ko gratuite nag, parce que ku ne xam na ne Allemagne gi ak Europa Park ak musée yi nekk fii ak foo dem ci tubaab yi, ñoom xamuñu sax valeur u Alioune, mais balaa ñoo xam valeur am ñu fekk ko Europe. Keroog li mu amoon fii, ay ambassadeur ñooy ñëw, ay ministre français, nit ku baax koo xalaat ci àdduna dañuy ñëw. Tubaab bi dañuy jóge partout dans le monde di ñëw këram rek pour bëgg a xam kan mooy Alioune Diagne, ndax ay œuvre d'art am. Mais mu nekk sénégalais, mu créer leen lii, xam ngeen ne lii nii mu créer leen ko, toog daa di koy dessiner, sonn ci, ngeen ñëw ngeen jël idéem, jël lépp, ba pare ngeen dem ngeen def seen IA. Léegi lii nag ngeen foog ne lii yoon la. Léegi Sénégal moom dëkk la wala léegi lan la? Magum jëmm koo xamante ne sénégalais la, nekkul sax liggéeyam, mu daal di koy def gratuit, ba pare sonn ci def ko. Yow nga dem toog nga jël ay idéem, nga créer ko par IA, daal di génne sa affiche.
Waaye donc daal loolu la idée yi demee. Ma ne léegi naa ko génne juste pour que ñu respecter artistes visuels yi, art visuel yi, parce que dañ leen di fàtte. Su ma génnee, nekkul damay wax pour victimiser wu, damay nekkul ne damay wax.
Non, mais soo génnee war ngaa génn, parce que lii nii yabaate la. Lii kay boo génnul woon sax, ñun ñooy ñëw ne la génnal far force, parce que yoon la.
Voilà, mosuñ maa du dégg si yu bëri. Moom du ma sax si yooyu, aw ma temps boobu sax, mais maa ngi dama ko def uniquement pour que ñu respecter artistes yi Sénégal. Muy ba si peinture bi, ñëpp. Des fois dañuy liggéeyloo sax musicien sax, dañ koy liggéeyloo ba pare ñu ne ko merci beaucoup, dem, duñ yëkkati dara sax jox ko ne ko passe quoi. Donc genre yu demee noonu laay bëgg di dénoncer à ce que nit ñi di ko xam. Di ko xam, parce que ñun ñi nga xam ne ñooy porter parole, ñooy porter voix yi. Yàlla def nañu, yóbbu nañu si benn niveau bi. Il faut que des fois ñu koy wax, su ko ñu koy wax, nit ñi di si waxtaan, peut-être que ne dinañ dem ba si biir Sénégal changé. Comme dañu woote ne dañuy jub jubal si, il faut que yenn pratiques yi su amee ñu koy dénoncer et que ñu mun si jël ay leçons yoo xam ne dinañ si mën a jàppale artistes yi bu baax, jàppale si tamit ay ñeneen ak ñeneen. Donc tey je suis très content ñu jël affiche yi, mais.
Mais yow lii nii laa non man ba pare ñoom dañoo bëgg lu wala ñoom xaalis bi ñoom fan lañ ko dugal? Parce que ñoom léegi waa.
Li ngay wax noonu la nag. Man bu ko génnee laa jot ay retour, ñu ne li ma leen ko yombalal, may ko, offrir ko dëkk bi, ñoom loolu lañ gis ne comme off dañ siy am dara, léegi dañu jël rek def dara. Man après loolu nag, loolu seen wax la rek, mais man dugguma sax si côté boobu. Man affiche bi dama ko doon offrir pour le Sénégal.
Waa léegi nag wuyu ma, affiche bi nii ñun dañuy dox doxu ñaxtu. Affiche bi ñun moom mooy suñu logo, parce que yaa ñu ko may. Dama bëgg sénégalais yépp, non, affiche bi dañ koy jël far force, parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Jeux olympique bi, man mii ci laa bokk ak ñeneen ak ñeneen ci lañ bokk, parce que mënuñu laa jël liggéey loola ba pare nga defar sa loo xam ne da nga koo dessiner ak sa loxo, mu nekk say idée, nga jël ci sa temps, mu jëlal la temps bu bëri, nga feebar ba pare ñu dem créer seeni affiche u IA. Loolu mënta nekk. Logo bi dina viral incha Allah. Ñoom bu fekkee ñoom dañoo def seen logo bopp, ñun tam dinañ def suñu logo bopp. Logo bi damaa bëgg dinaa ko yónnee ñoom Aliya ak ñoom princesse ak ñëpp ñu dugal logo bi.
Non.
Waaw.
Xam naa si lu ma nekk dang dama la ko bañoon wax ah. Affaire bi yëg Na bu yàgg, mais duma la ko wax parce que
Dëgg la. Non, yow waxoo ma ko, man yëgoo ma ko sax ci yow.
Man réussite Jeux olympiques laa bëgg. Bul def loolu, bàyyil ñu dee gérer ko. Ñun ñëpp nañ si jàpp, nañ jàpp parce que dëkk bi la, parce que tey su échecee rek dañ naan Sénégal moo échec, te loolu bëgguma mu am. Voilà, nañ leen comprendre. Man ñoom mooy nit ñaa ngi may woowee fu nekk ah, muy aussi autorité ñaa ngi woote. Nañ, voilà, nañ ko kiyal rek, dama ko dénoncer pour que ñu jël si ay leçons.
Ndeysaan. Aline.
Mais
Aline dafa baax, nitu jàmm la. Nit ñi de dinañ nga porter plainte ndax nee nañ du yoon moom. Aline, yow du porter plainte. Aline da kii wàlliwu la.
Waaw, loolu du mosa am, loolu sama dëkk la. Donc tey dama bëgg ñëpp jàpp si JOJ bi, dem leen accompagner, soutenir leen, voilà, ñu dem su réussir dëkk.
Waaye léegi ñoom kii ñu ko, mais ñun am nañ droit jël suñu t-shirt daal di koy def logo bi t-shirt wala boog.
Non, non.
Ah waaw.
Non, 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 du grave.
Ah.
Defal ma loolu rek. Nañ ko def pour le, waaw, nañ ko def pour le Sénégal, nañ jël yëpp teg ko loxo, teg ko ci suuf.
Ma def loolu. Ok.
Ñu jàppale dëkk bi, voilà, nañ jàppale Sénégal mu jëm ci kaw. Nañ bàyyi bu mu jëkk bu bureau yi ni mu nekk ni sax neexuma quoi, parce que bugguma dara tuutil sama dëkk.
Ndeysaan, moom dafa bëgg Sénégal.
Bi ma représenté Sénégal Venise, man maa def sama propre moyen, plus de 200 millions lañ dugal ci projet bi. Man ma séddee samay
Ak tamit appareil itam, indi nga fi tam ay appareil. Appareil.
Yooyu yooyu yëpp am na, mais
Indi nga fi ay appareil ci hôpital bi, valeur 100 millions def ko ci hôpital, te loolu jour.
Ay lu may def aller retour laay def, damay voyager di ñëw, mais fii la sama kër nekk, maa ngi dëkk fii. Donc fii laa mos a dem, dama xeex ba ñibbi si Sénégal. Donc nañ bàyyi doon su réussir wala ñëpp di topp tubaab yi topp. Am na journaliste yu nekk ba si kaw bëgg a def ay article si kaw pour dénoncer, te xam naa ne suñ ko defee dina indi. Mais maa ngi calmer ñëpp, ñëpp, ñëpp. Loolu du dara, nañ jël parce que suñ ko defee ne Alioune lañ, œuvre Alioune lañ jël def ni Sénégal ñuy dëkkal fu mu dañ Sénégal la, image yu Sénégal mooy yàq, bugguma loolu.
Hi, ich komm gleich.
Voilà, dégg nga, dégg nga, dégg nga, bugguma image yu Sénégal mu kii. Jàpp leen si rek, dégg nga, accompagner leen Jeux olympiques rek, jàpp si, dégg nga, ak yéen ñi may déglu yéen ñëpp. Voilà, Jeux olympiques yi, soo leen ko xamul, moom mooy Jeux yi nga xam ne day am sport, day am lépp. Voilà, donc dama leen di appeler ngeen jàpp si bu baax a baax a baax, dégg nga.
Yeah.
Voilà, léegi sister, defal ma loolu. Dégg nga, sensibiliser leen ne leen ñu bàyyi buñ may buñ def dara, nañ xam ne Sénégal la te Sénégal lay xewee. Et que bugguma image yu Sénégal di xaw a ñagas si côté étranger. Tubaab bi dañuy xaar fi mu nekk lu ñu reetaane quoi. Te depuis bi ma ko publier, gis naa ne tubaab yaa ngi siy profité di ko génne tamit si sur le plan international bi.
Dëgg la.
Et que day yàq image yu Sénégal. Def nañ li ñu waroon def. Juum nañ, pratique la boo xam ne dañ koy dénoncer. Après suñ ko dénoncer, nañ continuer jàppale Jeux olympiques, dégg nga.
Dëgg la frère, amul benn problème.
Yow yaay sama waay.
Waa, kontaan naa torop, merci beaucoup.
Merci, ñoo far.
Waa.
Allez, merci.
Jërëjëf, naa la bàyyi nga noppaliku, nga nuyul ma Jaara. Léegi ñun mais ñun moom dañuy continuer moom décortiquer.
Dina ko
Xanaa loolu moom doo ñu ko tere nag ñu décortiquer ci rek waa.
Waaw, baax na, mais continuer leen sensibiliser rek, ñu jéem leen jàppale, dégg nga.
Ah waa, baax na.
Voilà.
Ok, merci beaucoup Alioune, merci, merci beaucoup. Ok, léegi bëggul dara. Léegi nag mu ngi nii, dañoo ñëw defloo ko, mu jël ci tempsam defal leen affiche yu rafet. Te moom Aline bu moom bu fekkee dafay dessiner, loxoom lay dessiner ba pare, li muy def dafa professionnel. Ay tableau yoo xam ne bu ko doon jaay fii ci kii dina ci ëpp 50 millions wala 30 millions, mu ñëw def ko réewam gratuite. Léegi ñoom ñi yor affaire yi, léegi ñoom lan lañ encaissé? Lan moo leen jaral ñuy dem ci IA? Xam nga ne fa tubaarikàlla Aline lii nii mu leen deseeneel def papa yaay doom, ku ne xam na ne Monument de la Renaissance, yaa ji musóor gi demoon na, ŋaangoon na. Aline jël óbbali bi tegaat ko, jëlaat musóor gi musóoraat ko. Xale bi loxo ba tubaarikàlla demoon na, yàgg na. Mu dessiné waatal leen, indi loxo xale bi, indi loxo papa ji. Papa ji óbbali woon na, mu càng, mu tegaat lépp, def ko ci en temps ak heure, tegal leen seeni car rapide, ay emprunté lang mu aare jekk be ngeen indi ay iya, yàq ngeen ko. Fa tubaarikàlla yàq ngeen ko. Ku ne xam na ne monument de la Renaissance, yaa ji musóor gi demoon na bu yàgg, papa ji da doon óbbali mu kale, mu dessiné leen ko, defar ko ba mu baax, de la Renaissance africaine moderne. Yooyu logo yu jekk, mu dugalal leen lampe ci biir, mu aare artificiel, ngeen dem jël IA. Léegi yéen ñu yor wàll kii bi, Jomaay ñaata la leen jox? Ñaata la leen Jomaay jox? Comme moom Aline nee na leen gratuite, mais yéen bëggoo leen gratuite. Aline, lii moom ñaan ma ko tuuti, ma xaw a barkelu rek, ma xaw a am lu ma sërëxalaale noonu. Xam nga man sama yëf moom du yam ni nga ko bëggee nag, noonu laa la koy defalee salifaal. Waaye lii mënta ñàkk, dama ciy sànni sama ñeenti laaya, quatre laaya yi moom dinañ ko dégg ba pare. Lii c'est de la honte, c'est de la honte. Ñu jox leen Aline tubaarikàlla indi car rapide teg, maire yi teg emprunté bi taxaw, may ma paas, joxante paas bi, maire yi di teg paanu jën lu aare lool, mu desinal leen ko, emprunté bi lang, mu defaral leen ko tableau, defaral leen ko ba mu baax. Ay tableau day wax te ku ne xam na ne loolooy Sénégal. Ngeen dem ngeen jël idéem, ngeen dem ay IA. Sénégalais moo ñemewul coono, sénégalais moo ñemewul lu metti. Te kii li muy liggéey, tubaab bi dañ ko reconnaître. Lim leen liggéeyal noonu, may leen ko tey, bu doon fii la dañ ko ciy fay ay 100 000 euros. Déggoo nee na leen ay signature am sax da koo protéger. Lan moo tax ngeen bëgg lu yomb, jël seeni flyers dugal ko IA en tant que Jeux olympiques? C'est la première fois muy am Sénégal, te tubaab bi ñoom ñooy ñëw. Ngeen mën a créer loo xam ne tubaab bi moom lañ bëgg, ngeen mën a créer loo xam ne day aare, stylé. Tubaab bi ñoom xam nañ IA parce que ñoom ñoo ko créer. Ngeen war a mën a indi leneen, ngeen teg ko. Lii nii leen Aline defal mu rafet, ngeen mënoon koo teg, dugal ko, def ci ay projecteur, ay xale yu nekk ci mbedd mi di loolambe di dàqante, mu tegal leen ay xale yuy dabbax, tegal leen ay tubaarikàlla meer yuy élastique, tegal leen ay paa yuy palaalin. Déggal loolu, mu defal leen ay meer yuy palaalin, ñii di ala élastique. Loolu nga xam ne harmonie la, ay tableau di wax, ngay gis nii di gis ay xale di dóor dàqe. Ngeen bëgg lu yomb, ngeen dem IA. Arrêté leen, on est en 2026. Quand c'est trop c'est laid, quand c'est trop c'est laid. On est dans quel pays? On est dans quel pays? Ça c'est l'injustice, ça c'est l'injustice. C'est quoi ça?